Waaw gars yi, ñu partagé, ah, ñu partagé ko aussi, ñu ngi jéglu. Ñu partagé ko aussi, ñu ngi jéglu bu wér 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 wér. Ñu partagé ko, ah, ci guddee commencé gi. Ñu ngi jéglu bu wér ci guddee commencé gi. Ñu ngi jéglu bu wér. Waaw, asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi ziar ñëpp encore, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mi nga xam mooy borom jàmm, Yàlla na Yàlla dolli jàmm aussi, dolli nu sutura, yiir nu, aar nu, làq nu fu yàq yeggul. Ñoo ngi am mbégte ak kontante di daje ak yéen toujours ci lu mel nii, parce que li muy firndeel mooy dëgg rek moo neex. Lu waay mën a nekk te du dëgg, yàgg ak yéex ñaar moo ci am. Di nga bàyyi la nga nekk dem fekki dëgg, wala nga yàgg ci nekk ci toor, bis ñëw nga rëccu ko. Kon lu waay mën a nekk rek ci àddina, c'est parce que nekkal ci dëgg te xam ni dëgg mooy meer. Loolu buñ ci tabbee, damay wax ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Tounkara, na ñëpp ñaan incha Allahu rabbi le 30 mars daan ko bàyyi. Le 30 mars incha Allahu rabbi, na ñëpp ñaan daan ko bàyyi bay ñi nga xamante ne ay kàcckat lañu, daanu xam ni Yàlla am na te wéeru ci Yàlla rek moo wóor. Mais nin koy waxee ci Ousmane Tounkara, noonu lañ koy waxee ci Dame. Dame, j'espère que turam dina ñëw. Nongo, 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 voilà, Nongo Jenn. Noonu lañ koy waxee ci Nonga. Nanu libéré Nongo aussi, nan ko libéré parce que deful lenn, deful lenn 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 lu dul yee seen askan, lu dul informer seen askan. Ay nit yoo xamante ni gëm nañ ni bu doon seen sogo, bu fekkonte ni ñooy décider, bu fekkonte ni seen objectif sotti na, li nekk ci ñoom guddi ak bëccëg mooy seen askan di nelaw guddi ak bëccëg ba lépp lu nu bëgg def ñu def ko. Ñu partagé ko rek gars yi, ba lépp lu nu bëgg def rek ñoom ñu def ko. Mais damay faral di wax ni bi ma benn waay waxee ni ma moytul ndax gaa yaa ngi ca kaw, dama ni ko ñett yi laa lay wax. Jatu, maa ngi lay ziar, di ziar waa mouvement Farlu naa yépp, ñoom Salam, ñoom madame Gérard, ñoom Fanour, ah, ñoom Lamine Thianar, maa ngi leen di ziar, ñoom Rang, ñoom ñëpp, Issa, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar it groupe bu Dëgg du Réer. Ñooñu tamit ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, ñoom groupe Dëgg du Réer, ñoom Sophie, ñoom Anta, ñoom Imam Ablaye, ñoom Khalifa, ah, ñoom Sëñ Fallou, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar, ñoom Maysa, Aussi tey tamit dinaa taxaw seetlu gërëm bu baax waa Marseille. Waa Marseille, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bi ma waxee loolu, dama ne ko ñett rek laa lay wax. Mooy gis nga jëmbat mbuubit, mu ne ma naam, ma ne ko da ngay sonn rek, waaye doo jeye, doo deqi, doo jile. Mbuubit, mbuubit, mbuubit ñëw naan da nga koy jëmbat pour mu sax. Mu naa man, mu naa ma ni ko loolu tardel sa temps la, tardel sa temps la. Yafal màggat. Munu ma naam, ma ni koy tardel sa temps la, li nga ci bëgg doo ko am. Ñetteel ba ma ni ko tiital gaynde. Gaynde kenn du ko tiital, parce que kenn mënu koo tiital. Xam nga lu tax? Dinaa ci jox benn histoire bala may sore. Baay bi dafa yebal doom ji ni ko demal nga wutal ma xalu safara. Xale bi génn gis gaynde gu góor gi, gaynde gu jigéen gi toog, waaye ni bëtu gaynde gi xonqe, mu yaakaar ni xalub safara la, mu jël kuddu di ko roof ci bëtub gaynde gi di loqar ci. Gaynde gu jigéen gi ni ko doo wax ci kii? Mu ni ko déedéet, daf ma xamul looloo tax, su ma xamoon du def lii may def. Waaye wutub xal bi, wutub safara bi ko baayam doon wutloo mu yàgg loolu, baayam génn ci buntu kër gi, gis xale bi nekk ci gaynde gi, ci bëtub gaynde gi di loqar ci kuddu gi pour yaakaar ne xalum safara la. Bi baay bi génnee dal ci ñaari gaynde rek ni gay ni gàng jaaxoon. Gaynde gu góor gi ni ko kale ma xam, waaye kii xamuma. Kon kenn du tiital gaynde. Ñun bokkunu ci ñooñu, bokkunu ci ñooñu. Ndegam Yàlla mi ngi nu koy manloo, ndegam Yàlla mi ngi nu koy manloo, dañ koy def. Waxkat ba nee na: laa taasiranna saxiratan fi lmuqaatabatan inna albahudata tuddmi muqdatul asadi. Bare na lu bëtu gaynde di nàcc te fekk ne yoowa ka ca mat. Bare na lu bëtu gaynde di nàcc te fekk ne yoowa ka ca mat. Dama ni libéré leen Ousmane Tounkara, libéré leen kii nga xamante ni mooy Ndongo Diagne, ñu nekk ci seen objectif pour yee askan bi. En cas ñun nag ñoo ngi leen di xaar, loolu dérangé wuñu sax, billahi wallahi taalaahi. Kon ñu ngi leen di gërëm, surtout waa bitim réew. Encore une fois, manuma waxta départuma ci yéen. Ngërëm gu ko amul benn àpp ci seen taxawaay ak ci seen pasteef, ci seen taxawaay ak ci seen pasteef ak ci seen bëgg seen réew. Loolu dañ leen ciy gërëm, di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñu toll ci tey damay voyager, jël oto dem ba Ndar. Ndongo Diop, ah kii nee na ma Ndongo Diop, ah pour man Ndongo Diagne la, Ndongo Diop la kon. Ok, merci. Kan la? Magnon Touré, merci Magnon Touré, merci, merci, merci Ndongo Diop, merci. Léegi damay jóge fii départ jël oto dem ba Saint-Louis ci ñaari mbir. Bi si jëkk moo di xool leen sama live yu jëkk yi. Korog bi nga xamante ni Macky Sall recevoir na doomu Ndar yi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu pêche bi ak ministre Alioune Ndoye, te Mansour Faye yóbbu leen fa pour ñu wax ci wàllu bël bi. Suba dinañ ci waxtaan, mais tey dinaa ci ubbi tuuti pour ñu wax ci wàllu bël bi. Ñu andi ay boto wax ni débloqué nañu xaalis milliards yi nga xamante ni moo ko war a liggéey dans 3 semaines. Gars yi daanu ñëw commencé gas bi, te biir ci biir dans 3 semaines ñu 3 mois lépp dana fay te boor. Dan ko wax tey ma yeewu suba ni leen billahi wallahi taalahi waxuñu dëgg. Dañu yeewu suba Ma def live ni billahi wallahi taalaay waxuñu dëgg. Benn kilifa gu mag woo ma ni ma maa nga ca woon, mais bii gars yi décidé nañu. Ma ni ko doxal ñu dem. Waaye jusqu'à président dañu dem a dem a dem dem ba ca biir, xëy suba yóbbuwaat seen ay bateau yi nga xamante ni moo doonoon bateau chinois yi nekkoon foofu. Te dañ ni woon dañu ñëw pour, te ñoom ñoo ko fa teg ci bël boo xamante ni chaque at li muy yóbbu ci nombre personne kenn xamul na mu day. Mais gis nga, Olof dafay wax ni awda wala uuda nu mu la gisee rek noonu la lay ëwalee. Uuda ni mu la gisee, mbokk mi, noonu la lay ëwalee. Te Langue de Barbarie am nañu benn naïveté goo xamante ni ba si ñi leen jiite, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk foofu te jiite leen, si ñoo xamante ni man nga ni depuis 1960 ba léegi kuréel yi fa nekk ñoom ñoo koy jiite, parce que xamuñu politique, malgré ay mool nanu, xamuñu politique, xamuñu it aussi ni àddina di doxe, xamuñu ni jamono di doxe. Te ñooñu fa nekk, nee naa leen ñooñu fa nekk jiite kuréel yi, moo xam Keeba la, moo xam comment adresse laay commission ba la, ñooñu depuis 1960 ba léegi même xar kanam yi ñoo fi nekk, te gisuñu dara loo xamante ni amal nañ ko njëriñ dëkk bi. Amul dara loo xamante ni andil nañ ko njëriñ entre Guet Ndar ak Goxu Mbaaj ci wàllu géej gi. Raison pour laquelle bërki Demba Njaay la ay doomu Guet Ndar am problème fële sa Gambie, fële sa Gambie, ba Gambien yi taal seen ay gaal ba nit dee ci. Ñoom ñu mujj a jóge Gambie ñëw Kafountine, te mënuñu taa bu kombaal teeree commission bi def ay alamaan yoo xamante ni xaalis bi kenn xamul ci fu muy dugg, kenn xamul ci fu muy dugg xaalis bi. Ñuy lambar lambari Ndakaaro, di lambar lambari Ndar guddi ak bëccëg, lambar lambar yoo xamante ni seen lambar lambar yépp jam ñaajo la yam. Amul kenn koo ci tegal benn kayit mu mën laa liiral lan mooy ordre de jour sax. Barki Demba Ndiaye, presque mën naa ni 2012 bi wala 2019 si nañ leen dugal ci politique. Ñu jël dëkk bi di ko politique, ay nit di dee guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñuy jaay licence de pêche di ko jaay ñi nga xamante ni ñooy bateau yi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñoom ñu doon défendre Mansour Faye, ñoom ñu doon défendre ministre de pêche bi. Ñooñu tey war nañu am ngoru, war nañu am ngoru gu day naka façon défaut yi ni def ak façon faille yi ni def foofu ci diggu Ndar googu. Ñoom waroon nañu am ngoru ak jomu gu day naka, waroon nañu démissionner, bàyyi poste yi, bàyyi niveau génération bi ñëw nga xamante ni ñoo leen ëpp xam-xam, ëpp leen maîtrise, dàq leen xam li nga xamante ni moom la addina bi di doxe ci mboolem façon technologie. Ñu bàyyi ñu jiite dëkk bi, ñu bàyyi leen ñu jiite dëkk bi. Alioune Ndoye ñëw fi, ñëw Ndar ni dañuy teg première pierre bi. Jusqu'à présent, barkaati Demba Ndiaye bi nga xamante ni Gambie ak sénégalais yi am nañu problème, pourtant da ngeen di fi ñukk ñi nga xamante ni ñooy doomu Gendar yi, da ngeen di fi ñukk ñi nga xamante ni ñooy doomu Goxu Mbaaj yi, da ngeen di fi ñukk ñi nga xamante ni ñooy doomu Hydrobase yi nga xamante ni ñoo demoon foofu doon liggéey yi, ngeen di leen fi ñukk. Te ñooñu seen alal ngeen di doxi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, seen alal ngeen di lekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñooñu ngeen leen di fi ñukk, départ ñëw jëm ñaajo gi naan da ngeen di dajeeg ministre de pêche bi. Man dinaa daje koo xamante ni guddi ak bëccëg li ma war mu doon sama wareef nga war ko def, yow nga may war guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ma daje ak yow ban sens la am? Ma daje ak yow ban njariñ la am? Parce que nit ki mënoo topp aw ponkalu magum jëmm boo xamante en tant que kilifa ngay topp benn personne boo xamante ni góor ministre bu ñëw bu ñëw bu ñëw waxam mooy gën a mën a kàcc ministre ba nga xamante ni moo passé woon, di doon wax ay wax yoo xamante ni ay waxu naxa sa xandang la, di leen ñëw di leen nax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Moo xam ci kanamu Mansour Faye lan koy jaareel, moo xam ci kanamu ministre des pêches lan koy jaareel, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ngeen war am seen dignité bopp.
Parce que kenn joxu leen ngeen lekk, kenn joxu leen ngeen naan. Mais yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk ci kuréel yooyu, amu leen lu ngeen di yaakaar foofu lu dul paas wala it am photo wala demoon naa it sa nga xamante ni ba nu ministre ba recevoir yi bokkoon naa sañanu recevoir. Gendar bi ñu leen di teg ci loolu dafa tax ñu teg leen fi, ndax looloo taxoon Gendar teg leen fi. Ba ci barki démb maa ngi dégg benn mouvement de la jeunesse, mouvement des jeunesse de pêcheurs bi nga xamante ni presque mën nga ni ñaari nit ak jiite, ñetti nit, ñu jox leen 3 millions xaw ma 5 millions, seen biir la yem, lekk ko ba mu ne daara farax farax fras dañuy xaddan. Ndax yéen kon yéen a taxawal, yéen a pare pour li nga xamante ni moom la doomu Gendar yi di jànkonteel guddi ak bëccëg, suba ak ngoon? Ndax yéen a pare pour li nga xamante ni moom la doomu Gox Mbaaj yi di jànkonteel guddi ak bëccëg, suba ak ngoon? Ndax yéen a pare li doomu Hydrobase yi di jànkonteel guddi ak bëccëg, suba ak ngoon? Ndax yéen a pare li doomu Santhiaba di jànkonteel guddi ak bëccëg, suba ak ngoon? Ndax yéen a pare mboolem pêcheur boo xamante ni yaa ngi ñëw foofu ci Ndar di fa liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon? Ndax yéen a pare pour défendre ñooñu? Parewu leen pour défendre leen. Seen bopp ak seen poos ngeen prêt pour défendre leen. Mais bu fekkonte ni seen bopp ak seen poos sax donte moom ngeen prêt pour défendre leen, ñi nga xamante ni ñooy dem géej guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, tey ngeen di lekk ci ñoom naka sa dul noonu, yéen xam ngeen ko, parce que xam ngeen ñi ngeen di alamaan guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñooñu liñ leen di jox sax waroon na leen doy par rapport ak li nga xamante ni moom la leen ministre bi di jox wala moom la leen gouvernement bi di jox. Ndax ñooñu yéen a ngi dëkk ci lekk seen deret, yéen a ngi dëkk ci naan seen deret guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yéen a ngi dëkk ci naan seen deret guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Man dama ko waxoon fii, dama ko fi waxoon, am ñoo xamante ni xoolal donte sax noonu la nu mel. Man dama gëmul, dama mësul gëm ni naka la nit di lekke jën. Waxuma ki koy liggéey, parce que pêcheur bi wala pêche bi wala mool bi, ñetti tànk yi Sénégal doon doxe, mool bee ci gën a dellu gannaaw tey, mool bee ci gën a dellu gannaaw. Te li ci mool bi di am solo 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 amul benn benn benn, du mbay du sàmm. Parce que baykat bi bu bayee ba nga xamante ni nawet bi jeex na, da nga koy gis mu bàyyi bay bi muy bay, dem dugg ci géej gi pour am loo xamante ni moom la mën a dundale njabootam. Loolu bay géej kese ko attan. Sàmmkat bi dafay bàyyi sàmmam dem dugg ci géej gi, parce que tey ñaata pël nga mën a gis wala ñaata sàmmkat nga mën a gis seen njaboot a ngi ci géej gi tey, ñu dem ba yor ay gaal di liggéey, yor seen gétt ci kaw. Demal Lampul, demal Fass, demal Mboora. Misaal bi rek, demal Lampul, demal Fass, demal Mboora. Tey dugal Ndar, ñaata Saalum Saalum ñoo bàyyi la nga xamante ni moo doonoon seen mbay bu nawet jotee ci boppam, ba ci ajoor bi nga xamante ni sax yaa ngi dem Tëngéej wala yaa ngi dem Joalo wala yaa ngi dem Fass wala yaa ngi dem Yaraax wala yaa ngi dem Caaroy, ba ci yenukat bi nga xamante ni mi ngi yenu keesam, bu nawet jotee dafa naan la ndox laal lu suuf. Mais tey avec ça ñu jël leen torturer leen. Sophie, maa ngi lay ziar. Sophie nitu dëgg du réer, maa ngi lay ziar bu wér. Ñu jël leen torturer leen. Xam nga torturer gi mooy lan? Mooy mën nga jóge Nouadhibou, doo sax Nouadhibou, mën nga jóge Saint-Louis ba Guinée, Saint-Louis ba Guinée wala ba Casamance, doo fi gis benn jën woo xamante ni entre 2012 wala 2000 ak léegi façon jën ya nga doon gis mënatoo ko gis. Mais 2012 ak léegi dafa yées, 2019 ak léegi dafa yées, te deux fi léegi 2024 laa gën a yées. Parce que ki nu jox suñu réew mooy ki nga xamante ni dañ ko ko jox si njoxub njuumte, dañ ko ko jox si jox boo xamante ni dafa toog ba pare fàtte lépp loo xamante ni mooy doxal Sénégal, di jéem a xool lépp loo xamante ni mi ngi jéem a doxal fameem ak i njabootam ak ay gorom, muy Daner si Faye Sall. Da nga daan gis koo xamante ni ma ngay jóge ba Saloum, da nga daan gis koo xamante ni ma ngay jóge ba Touba ñëw noor si, bu noor jotee mu mën a naroo 1 million wala 1 million 500 wala 1 million 200 wala 1 million 300, te pourtant ma nga bàyyi toolam dem ñibbi.
Léegi nag waxuma kooku daan ñëw, waaye ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi sax, dëkk ci taatu tefes yi, mënatuñu am campagne ba campagne jeex ñu am 1 million wala 500 000, mënatuñ ko am. Depuis boobaak léegi xoolal barki démb caaro yi nit a ngi fa dee. Parce que lu tax gitoo yéen daan nappe jën fale leen saxaar yi di fekk tonni jën wi ba nga xamante ni desul lu dul yow fu jën nekk da nga koy jéem a lijjanti ji, parce que sinon ko boo teeree fooy jëlee dépasse, waxuma sax dépasse mais sa fare bi nga yeb foo koy lijjanti jee, fan nga koy lijjanti jee. Xoolal nooru ren bii nga rek nga xool Ndar nooru ren bii fan la gaal yi di jàppi jën, kañ la gaal yi daan yeb glace, ban heure la ban parwet la gaal yi daan yeb glace pour mën a dem gopp. Yaa ngi ko daan def jamono cooroon, yaa ngi ko daan def jamono nawet, parce que lu tax dafay tàng cooroon jën wi dafay gaaw a yàqu parce que tàngaay bay tax nga ni kon naa yeb glace pour mën koo wuti fu sore, su ma ko wutee fu sore naa ko glacé bala may agsi mu mën a normal. Mais tey loolu mënoo ko am. Tey jii ba nii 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 may wax ak yow, gaal yaa ngi ci noor, ñoo ngi yeb glace, nekk ci noor di yeb glace. Xam nga lu ko waral? Ñàkk gis jën, mais duwul tax gitoo bu sore, da nga gisul jën, gëm ni da nga war a toog si géej gi pour war kaa mën a draguer. Gëm ni da nga war a toog si géej gi pour war kaa mën a draguer. Ki la xañ loolu nag, ki la xañ loolu jaay ay licence de pêche chinois ñëw naan la daf lay wàññil machine, dama ni kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki la rey. Waaye yemu sax ci loolu. Léegi nag ay mbaam la la andil, ay mbaam, ay mbaam, ni leen kaay leen liggéey ci mbaam bi quoi, c'est-à-dire kaay leen liggéey ci mbaam. Non non, mais man waa ji daal dëgg-dëgg doo comprendre quoi. Man dama xamul ay conseil am ñoo baaxul, man dama xamul dafa amul vision, man dama xamul xol bee bon wala déet. Man yooyu daf ma jaaxal. Soit que da nga naan samay conseil ñoo baaxul, soit que nga wax ni man kat dama xamul yoon bi ma bëgg jëm wala yoon bi ngeen bëgg ma jëm fa, wala soit que kat xam naa kat am naa conseil mais sama xol moo leen bëggul, li ma bëgg def ci lu bon loolu lay def ci lu bon. Ñun lañu xamul maanaam jogay yan tànk la taxawe quoi, yan tànk la jogay taxawee. J'espère que loolu daf nuy jaaxal. Mënoo dund ak jàmm, mënoo nekk. Yow mënoo dund même boo fi jógee, yow même boo fi jógee sax mënoo dund ak fierté. Gis nga fierté gi Ablaye Wade di dund, fierté gi Abdou Diouf di dund, jogay même boo fi jógee mënoo dund ak fierté googu, parce que aqu sénégalais yi moo lay dal, aqu sénégalais yi moo lay dal. Yow mënoo jël sunuy centaine de milliards départ nu ci terre, mujj ci mbaam 35 000, mujj ci mbaamu 35 000, mbaamu 35 000 quoi. Te sa mbaam yooyu, sa mbaam yooyu bu dee fétiche yàq ngeen ko de. Sa mbaam yooyu bu dee fétiche billaay yàqu nga ko. Ñun ñoo ngeeg nen yi jatu, ñun ñoo ngeeg nen yi te xam nañu li nen yi jëriñ. Nen yi ñun ñoo ngeeg nen yi, bëgguma ci woon sax wax, waaye xam nañu li nen yi di jëriñ. Gars yi ñu baal ma de, dan maa oo woon quoi, la weere day yàq affaire yi. Ñun ñoo ngeeg nen yi te xam nañ li nen yi di jëriñ. Ñun xam nañu li nen yi di jëriñ. Kon c'est parce que bu yebul ngeen noppalu. Ñun gëm nañ ni 3 ans yii fi des amuleen lenn lu baax lu ngeen ci mënul def, waaye du ngeen ko ci def. Amul lu baax lu ngeen ci mënul def, mais du ngeen ko ci def parce que seen xol setul, parce que seen xol setul.
Seen xol yéenewu leen askan bi li nga xamante ni mooy li leen askan bi jox. Xam nga nit di nga ko dénk sa alal ba pare, dénk bi nga ko dénk sa alal yéenewu la ko. Te gis nga def lu bon, def lu bon, képp koo xamante ni ci àddina bi nga nekk yaakaar nga ni def lu bon mooy ndam, yaakaar nga ni def lu bon mooy ndam, bés dana ñëw nga toll ci sukuraat, bés dana ñëw nga toll ci sukuraat, ngay gis lu bon li nga doon def, ñu la koy duma ci sa biir sukuraat, nga bëgg dee te doo dee, ngay bëgg dee te doo dee, te du sa yam kese de, da ngay dem ba dee ba pare sa njaboot gi fi des Yàlla xëpp leen ko. Su ko defee duñ la tal ñaanal, duñ la tal saraxal, duñ la tal lenn, duñ la tal lenn, suul nañ la ba pare ilaa yawma abat daayiman dabat. Xoolal, amul benn sëriñ, du yenent, du wali yu, du kenn. Kon nit dafay yéene nit lu baax. Yéen nag dañ leen dénk sunu alal ba pare, dañ leen dénk sunu alal ba pare, liñ leen dénk yéen da ngeen nu ko yéenewul te ñun ñoo ko moom, dénk leen ko. C'est grave, loolu lu doy waar la, loolu lu doya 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 waar la. Fi may tëjee moo di séeréer bi, joolaa bi, soose bi, tukkulóor bi, bu kenn dugg suñu biir ndax seen intérêt personnel, buñ ko nangu mukk. Waaye ñoom ñu koy yaakaar it, ñoom ñu koy yaakaar ak bëgg ko, mën nañ ko bëgg de ngir ak alal joo xamante ni dañ leen koy jox. Mën nañ koy wax de comme xaj bu mel na Madiambal Diagne, mën nañ koy wax de ak ñi mel na moom. Mais billahi buñ leen ko joxee ba pare, daa ngeen toog seen taat di tàccu parce que daa ngeen ko bëgg lekk, du ngeen ko mën a lekk. Bu fekkee liñ leen di jox guddi ak bëccëg, suba ngoon ak di leen ko dig, tax na ngeen bëgg a jéem a andi affaire waaso ci Sénégal, bëgg a jéem a boole njabootu Sénégal ci Sénégal, dama ni xoolal, mën na sax am waaye dadul am, waaye mën na am. Yaa ngi dégg? Mais loolu bu amee, na leen leer ni yéen seen xaalis du ngeen ko lekk te seen njaboot du ko lekk. Kon mieux vaut que ngeen jéem a andi ay argument yu war a mën a tax, yu war a mën a tax au moins sénégalais yi dalal seen xel. Mais duul ay kaddu vulgaire, duul ay kaddu yoo xamante ni nit ki nga koy waxal yow bir na la bir Yàlla ni faalew la te faalewul ku mel na yow, te boo jàkkaarloo ak moom doo ko joxoñ di ko wax. Kon bu yeboo ngeen noppalu te xam ne lu bon moom dëkkul mukk fa mu jëm, fa mu jógee rek la dëkk. Lu bon dëkkul mukk fa mu jëm, fa mu jógee rek la dëkk. Yan nag lu bon ngeen xam, mais du ngeen ci mosa am ndam, ndax bu ngeen xoolee depuis booba ak léegi ndam du mosa am. Xam nga léeg-léeg nga dégg sax sunu classe gi sax ñu wax ko ni pareegul moom jogay dafa def reculer pour mieux sauter. Ma ni leen déedéet, pour meilleure défaite, pour meilleure défaite, reculer pour meilleure défaite. Kon gars yi ñu ngi yemale foofu kaddu gi aussi di ñaanal encore Ousmane Tounkara, Ndongo Diop, yal na leen Yàlla génne ak mboolem ñu mel na ñoom bi jaa i sayyidul wujudi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal Yàlla la diaspora ñi nekk Amérique, Asie, Europe, Afrique, ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax aussi di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen sutura, dafa leen ndam, dafa leen tawfiqul ilahi ci daraja yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aussi ñu ngi am kontante bu wér a wér a wér a wér, di am mbégte bu wér a wér a wér, di leen wax ni suba incha allahu rabbi ñu ngi invité vendredi la woon, mais suba incha allahu rabbi bu nu Yàlla mayee ki nga xamante ni mooy Moustapha Dieng, daa ngeen ko déglu Mu gën a yaatal, ñu gën a waxtaan ak moom ci wàllu pêche bi lu bare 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 bare. Tey yoon la woon rek ñu ubbee ci yu mel noonu, xam nga mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Tey it waa Ndar, fàtte naa ko, waa Ndar, stade bi, stade boobu nga xamante ni Mansour Faye dafa waxoon ni élection yi passé génne leen a maquette, génne maquette bi. Ah non, gars yi ñoo ñeme Yàlla. Allahu akbar. Non, naa bàyyi ba suba, incha Allahu rabbi. Wa ala Allahi falyatawakkal in kuntum muminin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaam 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 ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.